أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaara, te di leen balu aq, te di leen balu aq, te ñaan borom bi tabaaraka wa taala mu boole ñu jéggal te boole ñu nangul. Ginnaaw bu loolu jàllee, ñëwaat nañ ak yéen rek ci waxtaan yi nga xam ne si ni baaxoo nañ ko ànd ak yéen rek ci biir koor gi. Tey nag ñu andi waxtaan woo xam ne dañ ci waxtaane Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu, noonu la daan dunde weeru koor ak maanaam yitte ju am solo ji nga xam ne si ni joxoon na ko weeru koor, ak taxawaay bu am solo bi nga xam ne si ni daana ko taxawee ci weeru koor, ngir ñu mën caa jële ay bind yu ñu roye, mën caa defaloo ba tey. Niñ ko xam ne weeru koor mooy weeru wi nga xam ne si ni moom la borom bi tànn, muy weer wi ci la wi nga xam ne ci la wàcc alquranul karim, mi nga xam ne ci lay tàqalee dëgg ak fen, muy weeru ragal Yàlla, muy weeru ba tey sàkku ngërëmal Yàlla, nekk weer woo xam ne si ni tuyaaba yi ak leer yi ak yiw yi dañuy wàcc, nekk weer woo xam ne mooy traitu jullit bi farlu ngir mën a sàkku ngërëmal Yàlla ak njéggalug Yàlla ak sàkku ay may ci borom bi tabaaraka wa taala, ndax yooyu yëpp ci weer wi dafay gën a yokk. Weer woo xam ne si ni sunu borom def na ci genn guddi goo xam ne si ni moo gën junniy weer. Wax ne képp koo xam ne ñu ni xañ nañ la yiwu weeru koor rek, xañ nañ la yiwu wépp yiw. Moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu ba tey nekkoon daan ci taxaw taxawaay boo xam ne si ni bu ràññeeku la, bal sax dundam bépp taxawaay bi daa ràññeeku, waaye nag ci weeru koor dafay gën a feddiliku ci bëril ay jaamu Yàlla ak bëril jegeñ lu borom bi tabaaraka wa taala, ak ci woor geeg naafila yeeg jàng alxuraan yeeg bëril julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ak yi nga xamee ne si ni moo aju ci mel noonu. Nga xam ne sëriñ bi radiyallahu taala anhu bu weeru koor masaana ñëw, du xaar ba weer wi ñëw rek mu tàmbale di soññee, bal sax day bu weeru desee ay fan nga xam ne buñ duggee weeru saxbaan rek ci lay tàmbale di waar taalibe yi, di leen yee, di leen wattandikuloo am po ak i caaxaan, di préparer ci ñoom daal maanaam seeni xawaatif ngir ñu mën a waajal weeru koor yi nga xam ne si nii mooy bëgg ak bëgg a ñëw. Nga xam ne jataay bu mu nekk daal foo ko fekk dafay tudd Yàlla ak di bàyyiloo xel taalibe yi pexem iblis ak gaa yi iblis, naan leen na ngeen sax ci nemmiku seeni pas-pas ak seeni xol ak seeni cër, jéem leen téye seeni cër, ndax kat iblis mi noonu Yàlla xam na ne kat weer wiñ koy tëje nga xam ne dooleem day wàññi ko lee mu agsi, ndax bu weeru koor duggee iblis dooleem day wàññi ko, ndax sunu borom da koy jéng. Ginnaaw xam na loolu nag, jamono ji nga xam ne si ni weeru koor mi ngi tàmbalee ñëw, day xër lool képp xër ngir bëgg a yàq seen diine wala yàq seeni xol wala yàq seen pas-pas, ba ji ci seeni xol daal mu ji ci aw jiwu, maanaam aw jiwu woo xam ne daal fii ba weeru koor wi ñëw li mu bëgg ci yéen dana ko am, ak donte du mën a agsi ci yéen. Waaw, da koy ji ci yéen. Tey ji boo ko misaal ci weeru, ci misaal mu gën a mun ñee xam ci misaalum jamono, da nga naan rek kenn ku nekk boo wëttandiku jamono jooju iblis dana ñëw kargaar bëtale bi nga xam ne si ni moo nekk ci yow, mooy sarse ko ba nga xam ne fii ak weeru koor yu ñëw moom li mu bëgg ci yow dana ko am te du tax mu jege la, ndax li muy def mooy sarse na la ba ma fees. Moo tax sëñ bi daan bàyyiloo xel taalibe yi bu weer wi desee ay bu weeru saxbaan dëggee rek ñuy nemmiku seeni xol ak seeni cër ak di gën a wattandiku seytaane, ndax bala leen sarse boo xam ne bu weeru koor ñëwee dana am li mu bëgg ci ñoom te du leen mën a jege. Ndax kat su fekkente am na li mu bëgg ci ñoom dana fexe ba maanaam nëx-nëxal seeni xol ba may yi nga xam ne si ni moom la borom bi diggee ci weeru koor ak tuyaaba yi nga xam ne si ni moo ci nekk ak ubbi gi ñu bunti ubbi bunti asamaan may yi wàcc ak maanaam leer yi, boobaa loola du mën a agsi ci ñoom, te lu koy waral mooy loolee iblis def.
Moo tax bu weer yu masaan des ay fan wala ay semaine rek, noonu la daan préparé taalibe yi ci di leen ñaax ak di leen laabire ak di leen fàttali, ba noppi di leen maanaam forcé, di leen digal ñuy gën a préparé ci gën a bëril lu ñuy jàng alquran. Ñay jàng bu dee ñuy liggéey ba tey dafay gën a taral liggéey ba, bu dee ñu jàng xam-xam ba tey dañuy taqoog seenum njàng guddeeg bëccëg, nga xam ne daal duñu am benn jot boo xam ne dañuy nekk ci leneen loo xam ne iblis dana am ci ñoom aw yoon. Kon moom noonu la ko daan préparé njëkk weer yu ñëw. Su weer yu ñëwee nag nga xam ne day fekk taalibe bi moom waaj na, waajal xolam, waajal ay cëram, waajal léppam, ba bu koor gi ñëwee mu mën a taataan may yi nga xam ne si ni moom la borom bi sant, moom la borom bi digg ci weeru koor, mën a jaar fi nga xam ne si ni moom la borom bi bëgg jaar fa, mën a woor ni ko borom bi bëgge, ba mucc ci pexey seytaane mi nga xam ne si ni bu amoon fi moom li mu bëgg rek na mu war a wooree koor ga du ko woor. Kon noonu la ko sëñ bi daan tàmbalee ak taalibe yi njëkk weer yu dugg. Su demee ba weeru koor yi dugg nag, dafay dénk nit ñi ci ñuy gën a góorgóorlu ci ixsaan, mooy ñuy gën a góorgóorlu ci jéem a nemmiku seeni xol ak jéem a bàyyi xel borom bi, di ko fuglu ci seeni waxiin ak ci seeni jëf, ak day di leen ñaax ba tey ci dimbalante ci seen diggante, di leen ñaax ba tey ci ñuy farlu ci jaamu Yàlla yi, di leen ñaax ba tey ñuy farlu ci naafile yi taraawih yi te di koy defee ci mbooloo ma, di leen ñaax ba tey ci ñuy dimbalante ci lépp loo xam ne maanaam njariñ la ci seen biir. Ba noppi moom mooy jiite loolee, te mooy wax nañu sëñ bi jamonoy koor, maanaam moom jamono ju nekk moo nekkoon wéerukaay yi ñuy sàkku ndimbal, waaye nag bu weeru koor ñëwee moom dafay raw. Nga xam ne bu weeru koor ñëwee moom dafay raw ñi nga xam ne si ni ñooy niti kese yi al amma, moom ci foofu daanaka këram mooy nekk ndogukaay bi, ay bagaani bagaani xéewal lay teg ngir ñi nga xam ne si ni ñoo bëgg a ndogu te amuñu luñ ndogoo. Xeeti xéewal boo bëgg nag boo ñëwee danga ko fa fekk mu fees fa dell, nga xam ne képp kuy ab doxandem wala ku bëgg a xéewlu te mu jafe la rek, foofu mooy sa dajawukaay. Yi nga xam ne si ni mooy xeeti naan yi ba tey noonu lañ ko daan préparé, xeeti attaaya yeeg café yeeg yi nga xam ci ñuy naan ñuy sedd ak lépp noonu la fa daan bëree, nga xam ne daal moo nekkoon dajawukaay ñëpp guddi gépp, képp ku bëgg a xéewlu wala yu demee noonu rek foofa mu nekkoon sa place. Ñi nga xam ne ñu daan ñëw ci moom di ko gane si wala di ko siyaare si ba tey, bu dee ay gan kenn ku nekk dalay beral sa bernde bopp, wala mu xool gan ñoo xam ne si ne jàpp nañ ne ñooñee kat maanaam xaw nañoo méngoo, mu boole leen seen bernde bopp, nga xam ne du bokk ak ñi nga xam ne ci li nga xam ne si ni ci la mbooloo mi di xéewlu, nga xam ne da leen daan teral, di leen teewe, maanaam di jataayoo ak ñoom, di waxtaan ak ñoom, am mbégte moo xam ne daal dañ koy seetlu ne bu weeru koor ñëwee moom mbégte mi ñu gis ci moom duñ ko gis ci moom ci beneen weer wu dul weeru koor wala bu mel ne weeru gàmm. Wax ne boobaa moom mbégteem dafay gën a yokk, maanaam teral gi muy teral gan yi ba tey dafay gën a yokk, ndax nit ñi xam nañ ci moom loolu. Moo tax bu boobaa ñëpp ku am soxla rek day mel ne danga koy préparer wala nga koy xaareel loolu nga xam ne si ni mooy weeru koor. Wa kaana min qurrati shahri sawmi alayhi annahu lam yura xattun fihi illa mubtailan wala yaxtajibu illa naadira. Nga xam ne bu weeru koor xasee teru teru daal, foo ko gis rek ma ngay bég, ànd ak jàmm, ànd ak maanaam kanam gu leer naññ, ak donte loola dëkke nga xam ne dëkk yi tudd Yàlla, nga xam ne weeru koor moom wax nañ ne li muy tëju lu néew a néew lay doon. Bal yaxruju lil amati waxat yuqassu bihi lil xaas, nga xam ne day ñëw génn ci mbooloo mépp. Man naam nag léeg-léeg mu nekk fenn foo xam ne si ni gan ñeeg ñiy siyaare si ñoo fay ñëw, waaye moom boobu weeru koor daal li ma bëgg a wax mooy ku ko bëgg gis gis ko. Wa fi jamihi majalisihi yushqilu bi yadahu albatala wal infaq. Mboolem fu mu toog tamit wala jataay yépp guddeeg bëccëg ci yam, maanaam joxe bi ak dundale gi ak dimbale gi moom dafay sax ba faaw. Aw làmmiñam nekk loo xam ne dafay dëkk ci tudd Yàlla ak di béglee, nga xam ne jamono jooju moom donga yeeg ñi fi nekk ñëpp lu maanaam kenn du dégg lu naqari daal, ñëpp lu leen kenn ku nekk la la neex rek ngay dégg. Nga xam ne loolu nit ñi xamoon nañ ko ci moom ba nga xam ne daanaka kenn ku nekk ku amoon yitte sax da ngay xaar ba weeru koor yu ñëw nga door ko gis sëñ bi, ndax jàpp ne soo ko gisee rek mu jox la ko, mu fajal la ko, ak donte jamono ñëpp la koy faj. Amma basluhu nag Fa tastawi fihi al ayaamu wa shuhur, illa annahu fi shahri ramadan ajwadu li annahu qad yusqiluhu min anwaahi ibadatihi shaaghil yakunu ahamma fi waqtihi min muamalati alxalqi. Wa fi hada shahri nag yuqaddimu al infaaqa wa anwaaha al birri ala gayrihi min an nawafil. Maanaam ak joxe moom ak dimbali nit ñi moom da cay nekkoon jamono ju nekk, jamono yi ci bis yëpp ak ci weer yëpp. Waaye nag bu weeru koor masaana ñëw moom day mel ne jaamu Yàlla gi mu gën a def, gi muy gën a bëril ci weeru koor daal mooy joxe alal ak dimbale ak yu demee noonu. Waaw, ak lu bu boobaa tamit noonu lay soxlawoo tamit ci wàllu jàng alquran. Nga xam ne si ni jàng alquran ni mu leen ko sante ci avant weer yu ñëw, noonu la leen koy sante. Waaye ba tey ci la ñuy continuer, ñuy jàng di jàng, ñuy bind di bind ba tey. Nga xam ne si ni day am mbooloo moo xam ne si ni leen teg, nga xam ne seen yitte yëpp mooy di wàcc alquran rek, ñenn ña féete fee di ko bind ba ni weeru koor wi jeexe. Nga xam ne si ni ñi nga xam ne si ni ñoo mokkal alquran wala man alquran dañuy wàcce ci koor gi ay kaamil yu bëree bëree bëri, bind ci ay kaamil yu bëree bëree bëri. Ba ci kaamil boobu ñuy wax ne ci 3 fan lañ ko bindoon tamit, daa mel ne ci weeru koor woowu lañ ko bindoon. Bu dee li aju ci wàllu tahajjud te mooy julli guddi yi ak naafila yi tamit noonu la ci nekk woon. Nga xam ne moom naafila moom mooy baaxam gudd, maanaam bu wóoreeg bu wóorut, waaye weeru koor ñëwee dafay gën a yokk. Laa yufattaru an qiyaami layaalihi fa huwa yusalli bi ahlihi daaxila daar ma sha Allah an yusalli wa aqalluhu 13 rakaat. Nga xam ne dafay julli ci biir kër gi lu ko soob, nga xam ne daal ana julli daanaka lu naafila lu mel 13 raka. Baada an yatruka li ahli lmasjidi al aam baada salaati al isha man yaqumu bihim. Ndax bu jullee ca jàkka ja ba noppi dafay bàyyi koo xam ne si ni mooy jiite di naafila alquran. Summa yanfaridu bi nafsihi yatlu wa yusalli ala nabi sallallahu alayhi wa sallam aw yaktubu min munajatihi arrabbaniya. Moom mu ñëwaat ci kër gi di jàng alquran ak julli ci yonente bi ak di taalif ak bind. Wa aata amun fi jamihi samaani, te loolu moom jamono ju nekk noonu lay dunde. Innama yatadaafu nag al kullu fi shahri al mubarak, loolu lépp bu weeru koor ñëwee dafay gën a yokk, ànd ak mbégte ak maanaam kanam gu belli goo xam ne koo gis rek xam ko ci moom. Te tamit beraloon na jigéen ñi nga xam ne si ni ñoo nekkoon ci kër gi ba tey di leen jiite ay naafila, nga xam ne jigéen ñi ñëpp dañ fa daan bëri lool ngir barkeelu ci ak jiiteem moom radiyallahu taala anhu. Nga xam ne nag bi ñuy julli moom fi mu nekk ak fi ñu nekk day am lu dox seen diggante, nga xam ne kenn du ko gis, danañ jéggi daal buy sëgg ak buy sigg, waaye moom kenn du gis jëmmam. Kon loolu bokkoon na ci li nga xam ne si doon daanaka dundale weeru koor. Kon daal weeru koor noonu la ko daan séddalee ci diggante njàng alquran ak julli ci yonente bi ak bind ak taalif ak jàngale ak ba tey fanaane naafila ak joxe alal ak saraxe ak maanaam dimbale ñi nga xam ne si ni ñooy way néew doole yi. Loolu moom xamoon nañ ko ci moom ci jamono ju nekk, waaye nag jamono yi weeru koor moom dafa nekkoon loo xam ne luy gën a ràññeeku la. Nekkoon na koo xam ne ba tey ku daan yittewoo ñi daan jiite maanaam naafila yi la. Waaw. Wa kaana radiyallahu anhu sadida al ictinaai bi imaami tarawihi wa nadari li sixati ifsihi wa dabtihi wa itqaanihi wa ijaadatihi at tajwida. Daana yittewoo loolu daal ki nga xam ne si ni moo jiite naafila gi, di xool ba xam am njàngam, yittewoo ak mokkal alquraanam, ak yittewoo ak nim xereñe alquraan, yittewoo ba tey nim mën a maanaam mën a jànge tajwid, mën a génne maxaarijul uruf yooyu. Wa kaana kasiran ba tey tafaqudi lahu wa li axwaalihi wa maishatihi wa rifqi bi. Ki nga xam ne moo daan ji képp ku daan jiite naafila tamit da daan yittewoo say mbir, taxaw ci say mbir, nga xam ne daanaka boo bis boo naafila ba noppi rek lam lay jox daanaka mën nga cee dund. Waaw, wala yastaxillu shawal illa wa xatta lahu kull al amwal xasyan yugnihi an il gayri xayaatahu, wala yaxuulu ataa al yawmi duna qadin. Wa dahara aydan min haadayn al amrayn ixtisaasuhu bi kamaali miraasi maxdumihi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne kiy jiite daal moom, kiy jiite naafila gi moom da koy beral loxo ci joxe boo xam ne daal moom am na fu muy tàmbale waaye amul fu mu yem. Da koy sotti alal ba nga xam ne si ni moom du soxlaati dara, te tamit lim la joxoon démb du tax tey bu ñëwee Bu lay joxaat tey lam lay joxoon dim fenc. Kon noonu daal la daan taxawee ci naafile yi ak ñi nga xam ne si ni ñoo daan taxawee di jiite naafile yi radiyallahu anhu. Nga xam ne kon kooku loolu da ko royee ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu mel ne koor yooyu nag mooy koor yi nga xam ne si ni moom da koo nekkoon diggante Tuuba ak yu demee noonu, nga xam ne wala Njaaréem wala yeneen nga xam ne nit ñi bëri woon na. Waaye nag am na koor yu metti yoo xam ne si nii xam nekkoon moom bu daan woor dawut gis kuy woor, dawut gis kuy julli. Lu mel ne koor yi nga xam ne si nii moom la koor gi mu koore woon Maayomba, nga xam ne benn île la boo xam ne kuy julli nekku fa, kuy teewu diine nekku fa, kuy tudd Yàlla nekku fa. Nga xam ne seen yitte yépp daal mooy jublu àdduna ak yu demee noonu. Laysa maahu anisun wala man yusfiqu alayhi, amul kenn foofu ku ko fay wettili wala koo xam ne dana xaw a ñeewante dara ci moom. Nekkoon ci diggante ay nit ñoo xam ne si ne ñu wow xol lañ, seen mbir yépp daal mooy suñ ko gisee muy julli ñu koy reetaan ak di ko yëju ak di ko maanaam manqué respect ngir ñàkk gi ñu xam, ñàkk xam li nga xam ne si nii moom la nekk. Te ka nga xam ne si nii moo ñoo ko fa yóbboon mooy tubaab bi moom, xam ñëpp xam nañu mosuñu ko maanaam dencal dara luy nuru aw yiw wala dara luy nuru ak mbaax wala loo xam ne sax maanaam xaw naa jëm ci teral jëmmi doomu aadama sax. Ndax lépp luñ xam ci lu metti wala luy loo xam ne suñ ko defee nit mu jóge fi rek def nañ ko. Waaye teewut ba nga xam ne si ni weeru koor wa agsi na, dafa ànd ak mbégte, ànd ak dënn bu yaatu, daal di koy maanaam dalal ci ay bayit yoo xam ne si ni ku ko dégg day mel ne ku koy wax booba mi ngi woon ci biir mbooloo moo xam ne si ni lam bëgg lépp moo ngi koy am. Yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Yaa shahra rabbin karimin fiika jaada lana bi laylatil xadri saatil fadli wa raqadi. Koor goo daal metti woon na metti goo xam ne si nii moom sunu borom rek moo xam lam fa doon daj, waaye teewut moom noonu la ko daan dunde. Di xasida goo xam ne si nii mooy yaa xayra day fi nga xam ne da ko doon def di ko teeroo Ramadan ak yaasal bu saaraat yi nga xam ne si da ko doon defoon pour maanaam di ko tàggoo Ramadan. Nga xam ne wax nañ ne diggante ñaari xasida yooyu fi mu ko teeroo ak fi nga xam ne si nii fi la ko tàggoo, diggante bi mosu fi loo xam ne si nii lu dugg ci cin la. Maanaam diggante bi xam ne su masaana woor ba ngoon daal ci ay xob lay yëy rek ba yëg ne koor gi dog na, bu xëdd jotee ba tey noonu, waaye du gis dara dara loo xam ne si nii lu ñuy lekk la wala loo xam ne mën naa dugg ci gémmiñ. Kon koor googu wax dëgg Yàlla metti woon na lool. Koor goo xam ne dangay woor ba ngoon doo gis loo lekk, doo gis loo naan, doo gis kuy julli, doo gis kuy tudd Yàlla, doo gis koo xam ne si nii yéene na la dara luy nuru yiw wala am noflaay. Waaye loolu lépp teewutoon moom mu doyloo borom bi tabaaraka wa taala, xam ne la nekk fa borom bi tabaaraka wa taala moo gën te moo gën a yaatu, te li lépp ay jaar-jaar rek la. Moo tax biñ agsee ci kori ga, wax nañ ne kori googu bu ko sëñ mi masara nettali dafay yéemu lool, jëree ci di maanaam di yéemu ci àdduna, te mooy kori gi nga xam ne si ne moom la kore woon foofu ci Mayomba. Nga xam ne daraan nettali naan ca at ma ko jiitu, kaana yawmul fitri fi l aami alladi qabla hada al aam sallayna salaat al fitri fi fadain waasi fi Tuuba. Mu ne day bu ko masaan nettali wax ne kori ga ko jiitu de Tuuba lañ ko jullee, nga xam ne booba mbooloo mi bëri na lool. Waaw, nga xam ne wax nañ ne booba raj-raj rek mbooloo mi ak bëri mbooloo mi ak seenu xër ci kenn ku nekk bëgg a jege sëñ bi àggoon na ci daanaka ñuy xeex sax ndax boo xamante bu metti, ndax mbooloo mu bëree bëree bëri, kenn ku nekk ne maay lal si jaatu sëñ bi, kenn ku nekk maa koy lal. Fa sallu wala yakaadu yusmi'uhum sawtan, xam ne bi sëñ bi julli sax daanaka kenn du ko dégg ndax mbooloo mu bëri ak raj-raj lu bëri, ndax kenn ku nekk bëgg a jege sëñ bi, kenn ku nekk bëgg koo gis, fenn fu nekk nit jóge fa di siyaare si, kenn ku nekk nit ñëw fa ngir bëgg a barkeelu ci julli sëñ bi. Waaye nee na walam yati alayya min qaabilin xatta sallaytu fi maallin yawisuni fi yawmil iidi dajaajatun asbahuha. Nee na bi ma ñu dem ba ca déwén sa nag, muy koor googu ma fekk Mayomba, nga xam ne bi koor gi jotee bi may julli man doo nga julli, anduma kenn, te bu ko weesu moom gis nga ni mu demee woon, waaye gi bi may julli moom gisuma kenn.
Kori goo xam ne ne waxuma la am xar moo rey, waaye ginaar goo rendi sax doo ko gis foofa. Wa xiina waqaftu nag li salaati nazartu li jihati alyamin wa shimal fama raaytu insanan yuridu salaata inna haza la ajabun min ujubaati dahr. Mu ne bi ma bëggee demee ba taxaw war a julli kori googu, xool naa sama ndeyjoor, xool sama càmmooñ, waaye gisuma fi kuy luy nuru nit koo xam ne ku xelam nekk julli la, wala kuy yëg ne tey jii kat bisu feet la wala bisu korite la. Ma yéemu ci sama borom lool ci diggante ñaari kori yooyu ak ñaari julli yooyu ni nga xam ne ni lañ weetu. Waaye nag la ci gën a yéeme mooy li ñu bëgg a wax. Mu ne wali ajabi min sunhillahi wa lutfihi ashad fa inni nazartu fi nafsi falam ajid fi qalbi faraxan aw farxan bayna salaatayn. Li ci gën a yéeme nee na mooy ma yéemu ci borom bi ak jëfam ak ñeewante gum ñeewante, ndax nee na xool naa sama xol wóorlu ko, waaye gis naa ne diggante ñaari julli yooyu ci sama xol amul dara lu ko, maanaam amuñu benn différence. Julli ga ma nekkoon ci digg mbooloo ma ñuy xëccoo kuy lal si jaare gi ak julli gi ma nekkee fi nga xam ne si ne moo gëstoo du ma gis kenn, ci sama xol ci diggante ak borom bi tabaaraka wa taala ma amul dara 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 lu ci yoo xam ne si ni maanaam soppiku na ci. Kon loolu àggoon na foo xam ne si ni moom maanaam ci ngëm ak ci wóolu borom bi tabaaraka wa taala nga xam ne dara mënu ko yëngal, dara munta maanaam wàññi pas-pasam wala mu koy delloo ginnaaw. Fa innahu radiyallahu anhu laa bi zaati l abhati yafrax wala li saati l gurbati assadi annaiyati yaxsan wa yata'allam wa kaana usaara dunya aada alladina yadxakuuna minhu. Nee na li gën a yéeme ci moom daal mooy nekkut koo xam ne daal ni ñu béggee la ñu béggee ñun, nga xam ne daal dañu nekk ci lu ñu neex rek bég, wala ñu nekk ci loo xam ne si ni daal lu ñu metti la ñu jàq, déedéet. Ñoom li leen di béglu ak li leen jàqalu lépp day delluwaat ci borom bi tabaaraka wa taala, waaye du ci loo xam ne comme ni ñu koy def ñun. Inna alladina ajramu, nga xam ne boobaa ñi nga xam ne si ni ñooy yéefar yi dañ koy yéew di ko reetaan ak di ko yëju, waaye loolu moom yàgg na. Inna alladina ajramu kaanu min alladina amanu yadxakuun, ñi nga xam ne si nii ñooy tooñkat yi moom yàgg nañu reetaan ñi nga xam ne si nii ñooy way gëm ñi. Wa huwa yasxaru minhum listidrajillahi iyahum min haytu la ya'lamun. Waaye nee na boobu moom xelam mi ngi ci reetaan leen wala yërëm leen ci loolee ñu nekk, ndax xam ne kat suñu borom moo leen jaay ba tax ñuy nekk loola, waaye nag ñoom xamuñu li ñu war a def. In tasxaru minna fa inna nasxaru minkum fa in kama tasxarun. Su ngeen ñuy reetaan tamit ñun dañ leen reetaan, waaye donte comme ni ngeen ñu reetaan, waaye nag yéen day mel ne xamu leen ci li ngeen nekk, moo tax xamu leen li ngeen def. Ñun ñi xam lañ def nag moom ñoo xam ne yéen ñi yéen a jara reetaan wala yéen a jara yërëm. Kon ñaari côté yooyu noonu la wuutee, waaye moom ci xolam amul dara loo xam ne si nii lu cay yokku la wala lu cay wàññeeku la. Waaw, maa ngi jégalu ci dagg-dagg yooyu ne. Waaw, nett li ma doon wax rek mooy benn nettali boo xam ne ci diggante ñaari xasida yooyu mooy yaasal busaaraati ak yaa xayra dayfin. Wax nañ ne am na benn ndaje moo xam ne sëñ bi daa woo ku ñuy wax sëñ Mahamoud Fall, moom moo daan jàng xasida bu sëñ bi génn, daan def sëñ bi génn rek moo jàng xasida, sëñ bi ko dégloon. Sëñ bi woo ko nag ne ko jàngal yaa xayra dayfin, mu jàng ba mu àgg mu ne ko jàngal mbokkam ma, te mooy yaasal busaaraati. Mu jàng ko mu àgg mu ne ko ñaari xasida yooyu da bokk na ci xasida yi géej gi, bokk na ci xasida yi géej gi. Waaye gii bi ma koy taalif boobu daa fekk weer wi di teru, bii bi ma koy taalif daa fekk weer wi jeex. Waaye diggante bi ma tàmbalee bi ma taalifee xasida gi ak bi ma taalifee xasida gi de gisuma fi loo xam ne si ni sama bët lu cin togg la, gisuma fi luñ togg. Nga xam ne kon booba bu masaana woor ba ngoon bi dog ci ay xob lay doge, yëre ay xob rek bam yëg ne maanaam dog na, bu xëdd jotee ba tey noonu, te noonu la wooree koor ga ba koor ga jeex. Nga xam ne kon nee na loolu nag bi ko sëñ bi nettali wax na ne loolu de nuru na lu yéeme, waaye boo ko nattalee wala boo ko comparé xew-xew yi nga xam ne si ni moo am ci biir géej gi de lu tuuti lay doon, maanaam lu tuuti lay doon. Kon loolu lañ ciy déggee mooy dund na fa loo xam ne si ni suñu borom rek moo ko xam ci xeeti metit ak xeeti natt yoo xam ne si ni tegoon nañ ko ko, waaye loolu lépp musta wàññi ci moom dara wala mu dellu ginnaaw lu toll ne tarfata ayn. Kon weeru koor mi ngi noonu nekk weeru Sëriñ Tuubaa comme ni ñu ko waxee léegi, ndax sunu borom defal na ko ci ay jagleel yu bëree bëri bëri, ndax wirdam wii di wirdu maaxuus wax nañ ne mi ngi ko jote ci weeru koor. Mu lay wax naan samadu xat aw saltati fi ramadan ma rumtu minka qablahu bi faydaan. Sunu borom li ma digoon day mel ne am na ñu ne dig booba ñu koy am na ñu koy tekkee ne mooy Wirdu maaxuus woowu mooy samadu qad awsalti li fi ramadan maa rumtu minka qablahu wa fayadaan. Am na ñoo xam ne dañ koy tekkee ne mooy maanaam wirdul maaxuus ajran kabiran wa sawaban wa jasa wal waadu li fi ramadana najasa. Am na ñoo xam ne ba tey loolu lañ koy tekkee. Li ma bëgg wax daal mooy kon ci weer woowu ci la jote woon wirdu woowu muy wirdul maaxuus. Weer woowu tamit ci la tàmbali woon, ci la taalif woon xasida gi ñuy wax jaalibatul buruur wa daafiatul xuruur, ak xasida la goo xam ne si nii sëñ bi da ciy jàngale wàllu tasawuf ak wàllu suluk ak di ci jàngale xam-xamu diine. Loolu ba tey mi nga amoon ci weeru koor. Ba tey ci weeru koor ba tey ci la lixtikaafe woon ci daa jàkkay Daaru Xudus jooje, gisante fa ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi ak waa ahlu badar, ba wax ne dama bëgg bokk ci ñoom, ba sëñanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolee mu waxanteeg moom, nga xam ne dégg nañ sëñ bi daal di ko nettali ak ñu bëree bëri, ba tax ne ci sababi baatin yi mooy li waraloon mu génn liggéey liggéey bu am solo boobu. Kon loolu ba tey mi ngi amoon ci biir weeru koor, ci taxdiidan weeru koor wi amoon mille huit weeru koor 1895 toll ak 1312. Wax nañ ci weeru koor ba tey ci la ko waa ahlu badr siyaara si woon. Inna alladina shahidu fi lmaxraki wa jahadu kulla nufuusi mushrikin naxaw ila ziyaarati fi ramadan saa li wajhi man xaba bi fayadaan. Ba tey loolu ba tey nee na ci biir weeru koor lañ ko sunu borom defaloon loolu. Ci biir weeru koor ba tey ci la téléphone xasida gi nga xam ne si ni mooy sunu xasida muy wakaana xaqan. Te wax nañ ne li nga xam ne si ni mooy sababu taalib ga sax ci am na nettali buñ ci nettali. Wax na am na benn taalib sëriñ bu ñuy wax Abdullahi Ibnu Abiya ad-Daymaani moo ñëw ci sëñ bi daal ne ko damaa gént daal nga taalif xasida koo xam ne dañ ko tënkee wakaana xaqan alayna nasrul muminin, di ca sàkku sunu borom maanaam wuññi ci njàqare ñeel jullit ñëpp ngir ay fitna yuñ doon jàpp ne woon da doon tabbi ci kaw jullit ñi ak ay metit ak ay xare yu demee noonu. Nettali ko ba mu àgg daal, ba mu nettali ba mu àgg nag nee na sëñ bi daa jékki-jékki dugg ci biir rek, bi mu duggee ci biir daal di génne xasida gi mu tooy xipp. Waaw, nee na bi mu nettalee ne daal loolu mu nettali dama gént gis daal nga taalife xasida goo xam ne si ni mi ngi tënkoo loolu. Ne bi sëñ bi kooku waxee, bi sëñ boobu waxee loolu, sëñ bi daa jékki-jékki dugg ci biir rek daal di génne xasida gi mu tooy xipp. Waaye ku nettali daal nag xëm nag moom da ko taalif booba ci sensé wala da ko taalifoon. Wax daal kulli xaal lu mu ci moo doon daal kéemtaan la, ndax biñ koy indi moom dafa tooy xipp moom, maanaam mbind mi moom mbind mi dafa tooy xipp. Kon loolu bokk na ci ay jagleel yoo xam ne si ni sëñ bi defaloon nañ ko sëñ bi ci biir weeru koor. Wax nañ ne sëñ bi wax na ne daana ko dégg ñu ko jàng ñetti yoon, wax ne dégg bariwaana ay wu ngeen di dégg te ak suut fi yéen, te jàng gi jàng xasida gi moo ko waral. Maanaam nag nettali bi ni ma ko waxee mën naa bañ a jub wala yu demee, waaye bu ko keneen déggee te gën na ci am ak leeral rek mu dugg leeral ko mbooloo mi. Waaw, loolu ba tey da ci baax lool. Kon yooyu yëpp daal ay mbir la yoo xam ne si ni sëriñ bi maanaam sunu borom moo ko defal, te ba mu ko defal ba tey daa tombeek biir weeru koor ak yeneen may yu bari bari yoo xam ne si ni du xaj ci maanaam audio yi. Kon xam naa foofu la ñu jégalu rek, wax nañu ak jéemantu la rek, ak jéemantu la woon rek. Lépp lu ci nuru lu jub rek ñu xam ne tawfiix ak borom bi la, lépp loo xam ne nag da cay dëng rek ñu xam ne matate doomu aadama la, moo tax lu mu def rek léeg-léeg ñaare loola dugg ca. Waaye liñ bëggoon mooy mat te jub te leer, loolu rek lañ jubloon bañ koy tàmbali. Waaye nag léeg-léeg nga bëgg dara te nanga ko bëgg doo ko ne amee. Kon luñ ci dégg leneen rek lu dee njuumte, bu dee lu ñu nettali te loo xam ne mën naa am du noonu tamit, ku dégg te xam ne xam déggoon ci dara ba tey mu dugg leeralaat ko, bu ko defee ñëpp ñu gën ci mën a jariñu. Waaye loolu rek lañ ci jublu. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, tey siyaar ñëpp, tey ndokkeel ñëpp, tey ñaanal ñëpp kooru jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.